Di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama teg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.
Waaw, xanaa ñu indi quelques informations rek. Ministère bi yor wàll l'économie bu Ukraine, ñu koy wax Yulia Svyrydenko, moom dafa déclaré ni actuellement ni Ukraine, nee occidentaux yi continuer wuñu di financer Ukraine, ba tax na Ukraine actuellement ni dafa am problème mu financement lu bëri bëri, ndaxte nee na ñoom waa Ukraine dañuy yore si neen si année bi nee 500 000 fonctionnaires yoo xamante ni dañ leen di war a fay, 500 000 fonctionnaires yoo xamante ni dañ leen war a fay. Te aussi tamit nee na 1,5 million de enseignants aussi tamit dañ leen war a fay. Aussi tamit ay millions wu retraite yoo xamante ni dañ leen war a fay. Waaw, nee budget bi nekk na budget boo xamante ni budget bu yéeg la. Nee na bien vrai que Zelensky mi ngi signé na benn budget boo xamante ni pour 2024 la, mais nee na loolu lu metti lay doon, lu metti lay doon si Ukraine. Te nee na budget boobu mi ngi toll si 43 milliards de dollars. Waaw, ba tax na daal actuellement nii ñoom ñoo ngi si jafe-jafe yu métti, ndax fan yii rek am na ku ko doon wax ni Ukraine bu fekkee ne occidentaux yi joxuñu leen le budget bi ñu leen war a jox, mooy budget long terme bi ñu leen bëggoon jox te Orban bloqué woon ko. Bu fekkee ni loolu jàll, aussi tamit États-Unis dimbali bi mu leen war a dimbali tamit jàll, catastrophe la, dina dund catastrophe si mois de janvier bi. Loolu am na benn chroniqueur bu ko waxoon. Actuellement nii foofu la toll, ndaxte koo xamante ni yow yaa ngi war a dundal, yaa ngi war a fay ay 500 000 emplois ñoo xamante ni da nga leen war a fay. Aussi tamit militaires yi lay xeexal tamit waxi noppi, aussi tamit enseignants yeeg ay retraité. En tout cas loolu moo dana métti trop si Ukraine. Waaw, ba tax na daal mi ngi naan actuellement nii daal bu fekkee ni américains yi andi wuñu seeni dollar, européens yi andi wuñu seeni dollar, dana andi wuñu seeni, xam nga européens yi bu ñu andiwul seeni euro, États-Unis tamit andi wuñu seeni dollar, dana nekk loo xam ne lu metti lay doon si ñoom. Waaw, bu dee ancien ministre affaires étrangères bu Autriche, ku nekk xam na ni Autriche moom moo si allié États-Unis yi la bokk, mais Caroline moom dafa ni Russie exactement dépassé na Allemagne si côté économie bu yàgg yàgg yàgg, depuis que nee na Poutine bi mu ñëwee ba am 2 at rek si la Russie dépassé Allemagne si côté économie. Nee na actuellement Russie bokk na si 10 réew yaa xamante ni ñoo gën a baax économie si àdduna bi. Moom la ancien ministre affaires étrangères bi di Caroline wax. Ba tax na nee na exactement li Poutine waxoon si forum économie Saint-Pétersbourg bi le juin 2003 bi passé la amoon. Nee Poutine souligné woon na ko, nee na moom loolu da koy dëggal. Nee na actuellement ni Russie bokk na si, comme ni ma ko waxee rek, 10 réew yaa xamante ni ñoo ëpp, ñoo gën a baax économie si àdduna bi. Te neen si 10 yooyu, Russie booy xool mi ngi jël si sixième place si 10 yooyu noonu. Nee na ku jël sixième place nag kon ko kenn waxatul nga wax, maanaam daal mënatoo, Allemagne mënul tegganteeg mbagg ak yow quoi. Mooy c'est-à-dire daal Allemagne mënatul seen si côté économie Russie quoi. Russie moo ko ëpp doole si côté économie foofu. Moom la ancien ministre affaires étrangères bu di bii di Karina Kneissl, ancien ministre affaires étrangères bu Autriche la, moom moo wax loolu, Caroline. Ancien président bu Allemagne bii di Essinger moom dafa critiquer waa Russie. Nee na nu daal dafa menacé waa Russie ni leen bu fekkee ni arrêté waa Russie arrêté wuñu missile aérien yi ñuy dóor waa Ukraine, ñoom Allemagne dinañ envoyé seen missile Taurus bi nga xamante ni dañ ko bañoon jox waa Kiev. Moom la ancien président bii di Singer wax. Waaw, ndaxte nee na ñu occidentaux yi aussi tamit jàppale gi ñuy jàppale Ukraine dañ si war a gën a feeñal seen bopp. Mais instant bii daal, maanaam li mu bëgg a wax rek ni léegi soutien occidentaux yi léegi dafa yéex daal, ni ñuy joxe, ñuy dimbale Ukraine dafa yéex. Ba tax na daal moom nekk na nee na ñoom war nañu xam lan moo tax ñu maanaam li bu nee bay jàppale Ukraine dañ si war a dem ba jeex daal, loolu la bëgg a wax. Ba tax na daal moom daal li mu wax daal, liñ ci gën a jàpp daal mooy que ni menace bi menace Russie, que ni bu fekkee ni maanaam continuer nañu di dóor missile aérien yi waa Ukraine, ñoom di leen envoyé seen missile bi longue portée bi di Taurus. Waaw, te man nag li ma gëm ba gëm mooy que ni waxu politicien la rek, ndaxte ñoom seen missile boobu li tax envoyé wuñu ko waa Ukraine, xam nañ baax que ni buñ ko dóoree biir Russie, conséquence bi si ñoom lay dellu. Moo tax joxuñu ko waa Ukraine. Waaw, mais ñoom bu nu sañoon tey Ukraine gagné Russie, kon bu nu amoon lenn loo xamante dañ ko koy jox pour Ukraine gagné Russie, yaakaar naa kon jox nañ ko bu yàgg. Waaye daal lu si am ba am, nee na daal nekk na stratégie boo déclaration bi nekk na stratégie bu baaxul daal, moom la journal bi wax. Waaw, ministre Ukraine bi yor wàllu défense bi nee na Russie missile dafa am réserve kii, nee na Russie dafa am réserve missile yu bëree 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 bëri. Ba tax na nee na attaque bi nga xamante ni Russie def na ko démb, man na Russie mën na ko répéter plusieurs fois. Moom dafa nangu, moom nangu na ni Russie li mu yor si réserve missile kenn xamul nu mu toll. Waaw, ba tax na daal moom ministre de la défense moom li am solo moom nee na Russie li mu def bërki démb mën na ko def ay yoon yoon yoon, mën na ko répéter plusieurs fois. Moom ministre de la défense bu Ukraine loolu wax. Moom mi ngi yërëmtalu moom pour gars yi di yërëm ko. Waaye moom nangu na bokk la gars yi nga xamante ni ñoo ngi naan Russie jeexal na ak Russie mënatul def lii ak mënatul def laa. Waaye xam naa ne moom loolu moom xam nga kan moo koy waxati, waaye du journaliste yi xanaa, ndax léegi xam nañu capacité bi Russie am aussi tamit, doole bi Russie am tamit xam nañ. Waaw, ministre Ukraine bi yor wàllu défense bi nee na Russie missile dafa am réserve kii, nee na Russie dafa am réserve missile yu bëree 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 bëri. Ba tax na nee na attaque bi nga xamante ni Russie def na ko démb, man na Russie mën na ko répéter plusieurs fois. Moom dafa nangu, moom nangu na ni Russie li mu yor si réserve missile kenn xamul nu mu toll. Waaw, ba tax na daal moom ministre de la défense moom li am solo moom nee na Russie li mu def bërki démb mën na ko def ay yoon yoon yoon, mën na ko répéter plusieurs fois. Moom ministre de la défense bu Ukraine loolu wax. Moom mi ngi yërëmtalu moom pour gars yi di yërëm ko. Waaye moom nangu na bokk la gars yi nga xamante ni ñoo ngi naan Russie jeexal na ak Russie mënatul def lii ak mënatul def laa. Waaye xam naa ne moom loolu moom xam nga kan moo koy waxati, waaye du journaliste yi xanaa, ndax léegi xam nañu capacité bi Russie am aussi tamit, doole bi Russie am tamit xam nañ ko. Waaw, neenu encore beneen mercenaire u États-Unis rey nañ ko biir Ukraine. Nee na armée Russie rey na benn marine américain boo xamante ni ñu naan ko Ethan Hunter. Nee na rey nañ ko si guerre bi fan yii nii lañ ko rey. Nee nag marine américain bi nii moom bokkoon na si ñi demoon Irak, bokkoon na si ñi fa demoon en tant que combattant, en tant que xeexkat yi demoon Irak. Nee na bokkoon na si daal. Nee na moom mi ngi juddu le 17 juillet 2002 la juddu. Moom mii di Simi Valley, mi ngi si ville bu naan Californie, si États-Unis la juddoo. Nee na mi ngi ñëw Ukraine mai 2023 bii la ñëw Ukraine.
Rey nañ ko si décembre bi, si xeex bu metti bi amoon. Xam naa ba moytuwul côté Avdiivka, xeex bu metti bi fa amoon si lañ ko reyee, moom mercenaire américain bi. Waaw, ñoom dañuy tudd ay mercenaires rek, waaye ñi ñëpp booy xoolee ay militaire allemand, ay militaire États-Unis la. Aussi tamit mën na nekk comme mercenaires yi nga xamante États-Unis ñoom lay former di leen di utiliser, ndaxte léegi moom adduna bi dafa doy waar. Waaw, ndaxte tubaab yi seeni mbir dem na ba àgg si léegi orphelinat yi nekk biir Afrique, dañ fi ñëw di jël ay xale yu bëri di leen yóbbu. Bu ko defee ñooñu dañ leen di former. Bon, buñ leen former, ëllëg bu demee ba màgg duñu xam kenn ku dul ñoom rek la ñuy xam, tubaab bi la ñuy xam. Aussi tamit duñu xam feneen fu dul foofu, duñu xam feneen fu dul foofu. Aussi tamit dañuy judd si xeex, dañuy judd si xeex, duñu xam leneen lu dul xeex. Aussi tamit duñu am yërmande, dañuy def si benn ñoom benn formation boo xamante ni duñu am benn yërmande. Aussi moo tax loolu yëpp daal léegi bari na si Afrique. Mooy waral des fois nga gis armée américain bi, américain yi day bare ay noir, day bare noir trop. Bare na si ay jeunes yoo xamante ni fii la leen di jëlee, si orphelinat yi la leen di jëlee di leen yóbbu bi nekkee xale nag. Booy xool Tchad rek amoon na, jàppoon nañ fa Tchad ay jamono lu mel noonu amoon nañ fa ba nu jàppoon waa ji ba tëj. France moo intervenu woon ni nan leen bàyyi wala bu leen bàyyi fii ak 24 heures, li lu nekk dana xew daal, li xew dina xew. Gars yi tànqam lu leen, mais France yi ñoom ñu def dañu dooleel terroristes yi nekk wala dooleel, parce que xeex nañu ba agsi biir, bay agsi capitale bi. Si la gars yi da signé France accord pour ñu bàyyi gars yi ñu jàppoon, ñu bàyyi leen. Léegi France ñëw dàq terroristes yi nekkoon foofu yëpp, France dàqal leen ñu dem. Pour wax la manipulation bi nga xamante ni moo am biir Afrique dafa doy waar, dafa doy waar trop. Waaw, sama gars yi, xam ne maa ngi jéglu nag, fii laa leen di kii tàggu ba suba, incha Allah, incha Allah den gën a yaatal.
Gaay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama teg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.